Dal leen nag jàmm, mbokk yi siifur le Taali Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen a ngi koy taataan di fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. Farba Ngom moom mi di maire bu Agnam, niki tey jii waa pôle judiciaire financier daal koy woolu woon. Moom Farba Ngom nag, niki ci suba ba léegi Sénégal yi bëri àndandoo di xaarandi lan mooy tukkee fi nga xam ne moo di ci pôle judiciaire financier. Moom Farba Ngom nag, jamono ji nag ñu àddu ngeen di teewlu, daal nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi ca këram. Moom Farba Ngom, ginnaaw bi nga xamee nag daal nañ koy woolu, moom Farba Ngom mi nag doon càmbar ay mbiram, mu luubal rek koppar bu toll ci rek 125 milliards de francs CFA ci sunuy koppar fii ci réewum Sénégal. Moom Farba Ngom nag, ni ki tey jii, ginnaaw bi nga xamee ni ñi la di waa pôle judiciaire financier daal nañuy sàkku rek ci justice ñu taxaw ci mbiri Farba Ngom, waaye itam justice sàkku rek ci président bu Assemblée nationale di El Malick Ndiaye, moom mi nga xam ne rek moo daal di tekki immunité parlementaire, maam daal moo daal di annoncé mbir mu ni mel, ginnaaw bi nga xamee ni avocat yi daal nañ koy, ñi nga xamee ni député yi daal nañ koy voté. Moom Farba Ngom nag, jamono ji mu nekkoon ki nga xam ne moo di géwélub Macky Sall. Moom nag jamono ji ku nekk xam ne ay wàllum titre foncier dafa nekkoon loo xam ne daf ko bëggoon, maanaam daal wàllum suuf ak yu ni mel, tax rek daal mu daal di luubal koppar bu toll ci rek 125 milliards ci xayma yoo xam daal lañ koy def. Moom Farba Ngom nag, mu mel ni sax am na ñeneen ñoo xam ne luubal nañ, waaye Farba Ngom bi rek mooy ki nga xam ne moo ci daal di gën a fës. Moom nag, ñii di waa pôle judiciaire financier daal nañ koy libéré, moom mu dellu ca këram. Farba Ngom rentre chez lui. Mu nekk nag daal loo xam ne mbégte la def rek ñi nga xam ne ñoo di ay avocat français ak sénégalais moom la daal di amoon ni ki tey ji. Ñoom nag seen réaction, ñoom avocat yooyu, moo di rek ki la di Farba Ngom deful dara, dañ ko war a daal di bàyyi. Mu mel ni sinon 15 jours rek lañ ko daal di jàppal ngir rek mu dem daal di jàkkaarloo waat ak ñi nga xam ne ñoo di àttekat yi, ngir rek ba tey ñu wéyandil audience wu Farba Ngom. Jamono ji nag, audit bi nga xam ne ñu ngi koy def jëmee ca moom, 15 jours lañ ko daal di may ngir rek mu daal di taxaw jàkkaarloo waat ak ñi nga xam ne ñoo di way àttekat yi rek. Mel ni rek ab dossier am day wéy di continuer. Moom Farba Ngom, jamono ji lu mën a am moom daal nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi ca këram ni ki tey jii foofee ca pôle judiciaire financier.